Saan pa bi ma affiché di journaliste El Hadj Assane Gueye nekk ci RFM, su ma juumul sax am na lu mu jiite biir RFM.
Naby Vision.
Bi ngeen dégloo kàddoom yi ni muy waxee, bu ngeen déglu tonalité kàddu yi ak dënn bi, da ngay sentir nu ku mer mooy wax, ku mer sax mu ngi génnee ay kàddu yoo xamante ni si un vrai journaliste waru koo génnee ci plateau. Da ngay naan sax yow kii ab partisan mooy wax wala journaliste mooy wax wala benn ennemi mooy wax, tellement que kàddoom yi da ngay sentir que ni tonalité bi kii mu ngi wax ak haine bu mat sëkk. Te je pense que moom déjà bala moo sànq kenn dafa war a sànq boppam ba pare, parce que moom déjà ni mu répliquer rek raison bi rek mooy waral que ni moom rôle journaliste am wàcc na ko bu yàgg. Moom patron moo waroon a wax Youssou Ndour, mais Youssou Ndour waxul, moom moo wax. Te pourtant boo seetloo moom jàkkaarloo naa fi Macky Sall ci benn émission, relancer sax defu ko. Te journaliste da ngaa war a relancer boo posé question, relancer sax defu ko, dafa bàyyi Macky Sall tontu lu ko neex, waxal ko neex, mu toog rek jàpp njàmburam. Te du noonu. Démb ak tey bi fi yenn presse yi amoon ay problème, ay jafe-jafe, est-ce que ñoom déggoon nga leen? Dañ daa toog seen rajo yi, seen plateau yi rek naan journaliste daa war a yem place am, nangam nangam, waxuñu woon. Tey jamono soppeeku, affaire bi métti ci moom, ñu bëgg a rey nit ñi ak ay wax.
Naby Vision.
Fekk demeewul noonu. Paa bi bu ngeen ko dégloo xol bu bon lay waxee, je te le jure. Da ngay sentir ni kii ki muy waxal sax non bu jaaxaloo ak moom sax bu ko mënoon def dara dina ko def dara, parce que da ngay sentir que ni c'est de la haine, rancune.
Alaaji Assane Gueye, sama doom baay wala sama baay, xam naa ne ku bari tappale nga de, wallahi alxasim, Yàlla xam na ku bari tappale nga. Gis naa la ngay jokkoo ak Maïmouna Ndour Faye muy njiital 7TV di ko encouragé acte boobu mu def. Gis naa ko mu mel ni kuy déposé ji ay këyit di wax ne yéen noonu ko mu dox. Man te Maïmouna Ndour Faye bi dama am yéene mu dox. Mas naa di waxtaan ak sama benn waay sax jamono yi mu amee problème waaju di yéeg ak wàcc. Man ay waay bonne volonté yi sax waroon na mën a ñëw dugal ci seen loxo, bu dee waaj xaalis la ko yoral, gars yi mën koo lebal xaalis foo mën a muñal mu mën a continuer teel mën a fay. Ndax saari Maïmouna Ndour Faye yooyu noo baax ci réew mi, maam pouvoir dafa war a am ñu ko contre bu tara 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 tar ba noppi teg ko nag ci yoon. Moo tax man dañ may arrangé loolu. Waaye El Hadj Assane, Maïmouna Ndour Faye taxumaa ñëw te yaa ma tax a ñëw. Gisaat naa la sa sortie bu mujj bi it nag nga waxaat lu bare bare yow Maïmouna Ndour Faye, wax fi ba fi nga jaar ak Pastef ak dugg ci affaire Adji Sarr yooyu. Xam naa waa Pastef dañ ko yittewoo, waaye bu ma doon yow daal da ngay noppi rek. Loolu ñoom bëggaa naan homme d'état la nga jéem a nekk homme d'état te jéem a lijjanti sa problème yi. Bu dee lu mën a lijjanti ko la, bu dul lu mën a lijjanti ko la nga taxaw wax li ci nekk dëgg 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 nag. Bu dee am nañu la mën a jàppale ba nga mën a am aw yoon ba mën a am télé jaar fa nga war a jaar, bu dee ay moyen la wala ñu mën laa teg yoon woo ko mën a amee, nga xam ne noonu nga war a jaar, ñu dimbalee la ko te bañ a jël combat bëgg koo def combat personnel. Loolu baaxut, doxut. Yow gars yi amuñu yow problème.
Naby Vision.
Yow daanaka sa problème dëgg-dëgg sax tiktokeur yi la, classe ñoom laam ñu daaru geeg ñoom borom réew mi ñooñu la. Daanaka amu problème bi gouvernement bi, daanaka fi gouvernement bi ñi ci nekk ñëpp wala waa Pastef yi cadre yi daanaka ñëpp nga seqal jàmm, ñëpp ngay éviter, te koo ci daaneel balaa émission baa jeex da nga ko remercier wax lu xarafet la nga xam ci ñoom. Maam ni nga wute gouvernement bi gis-gis nag, ni la booy wute yow gis-gis, ni nga toogee sa émission bi di wax li nga xalaat ci réew mi te kenn xañulu ko, noonu la ñoom it amee, ñoom it toog ci seen plateforme yi toog wax seen xalaat ci réew mi te kenn du leen ko tere bu soobee Yàlla, fekk ñu ngi koy teg ci yoon comme ni ko ñëpp waree teg ci yoon. Waaye Assane Gueye mi moom daa naafeq, Assane Gueye dafa naafeq. Gis naa ko muy wax ci ministère bi soxor réew mi nangam nangam, danoo soxla nangam baale jéem a créer emploi li jënte ndaw xëy na. Loolu ngay wax li tax amul ndaw xëy yeeg yi ngay créer ay problème, yi nga naan ay problème la ba tax nga ne ci la war a jublu pour mu régler wu. Li ko créer maam li indi feebar bi lan war a jéem a rey ba noppi faj feebar bi ba noppi reyaale li feebar, parce que boo jéemut a éliminer feebar bi maam kee ngay faj dana dee te ñi feebarut woon daan feebar, bu ko defee néew yi day bari. Moo tax bala ñu naan dem fenn naan dañuy faj kenn, danañ fexe ba li indi feebar bi ci nit ñi moom, danañ fexe ba ñu feebaragul moom naan leen aar ci feebar bi noppi, mooy jéem a jël réew mi teg ko ci yoon.
Naby Vision.
Fii nga daan taxaw réew mi di nit ñi di dee, corona bi nga daan taxaw ba tax ngay saaga Sénégalais yi naan nit ñi nooy Sénégal noo indiscipliné, Sénégal noo réew. Corona boobu ay rapport ñëw taxaw daan ne la ci amul yëpp ay tappale la ci ëpp ba ne kaa yi daan jox sax ay tappale la, te kaa yooyu moo tax nga ñu daan saaga ñun Sénégalais yi. Taxaw naan ministère bi Sénégal ay soxor gi am ci réew mi, bañante yi nangam nangam. Yow ni ngay waxee ci ministère bi da nga ko bañ.
Parce que ministère dafa génn wax li mu wax, règlement la wax, na ñëpp respecté ak règlement. Ñii ñoo ko respecté gu, ñii may nañ leen la taa fii ak diir bi nan indi pour respecté ko. Wax lim ci wax daan appliqué loi. Nga taxaw fi naan ay sa jël sa costume xoj ko ba mu nangam nangam fas sa kanam, parce que yow diglu wala waa ji wax, jëmmi nit ki moo la soof ak ñi mu àndal. Yow kay li ngay wax ci nit ñi ci yow la nekk, parce que dëgg woo, yow dëgg woo, yow dëgg woo, sa bopp rek la ñor. Parce que privilège yi nga daan am ci état ak communication yi nga daan defal tous les ministères di ci am sa xaalis, ñëpp ñu koy teg sa rajo boobu ngeen ci am xaalis, ngeen tëdd ci ay impôt. État bu fi nekkoon sonal leen ci, laaju leen ko alal Sénégal yi, jox leen ay privilège, assuré leen ay convention ci ministères yi, ngeen yor alal ju dul jeex. Loolu moo dakk, loolu moo leen sonal. Waaye ministère bi sa moroomu doom la, bu waxu fi lu ñaaw, def fi lu ñaaw, génn la def discours am, wax lu leer. Ñi nekk en règle xam ne ñi ngi en règle, ñi am boobaag léegi am na ñu rectifié ñu bëree bëri. Am na ñoo xam nii ñu jege ñu, yéen jàpp ngeen ne dañoo jege état bi, parce que ñoom ñoo ñun ak état bi ñoo bokk vision, bokk gis-gis, am ay média. Lu demee ne Ahmed Aïdara nga xam te dafa bokkoon ci coalition Diomaye, yor am média, bin génnee gisu turam, gisu turam jéefi. Xanaa bu doon dañuy seppi, dañ koy seppi. Seen groupe bii nii bin génnee ci ñun régal ci ñu wax ne ci règlement ci leen bokk, te yéen a ngi nii saa yéen xëyee da ngeen di waxal nit ñi lu bon.
Naby Vision.
Ah, bari na ay site internet yoo xam ni ñi ngi fi, yéen da ngeen a jàpp ne ci système bi leen, ci kii bi leen bokk, ci pouvoir bi leen bokk, wala ñoom leen favoriser, wala boog ñoom ñoo bokk vision, te teewul que ne ñoom bokkuñ ci yëf yi, danoo dem réparé ji. Pourquoi ñooñu mën a réparé ci yéen mu leen war a réparé ji? Ngeen taxaw fii saa yi da ngeen réew mi moom dana tegu ci yoon de.
Vraiment li naan Sénégal instant bi opposition amu fi, ay ennemis moo fi am. Thierno Bocoum tax na mu gën koo gëm. Vraiment Thierno Bocoum naa fekk nga quoi. Nga ni Barthélémy Dias rajo bi ñu ko rajee Assemblée nationale du yoon. Ñi daan ànd ak moom di ko xeexal, di jël la conseil ci procès bi, tey ñoo ko raje. Kan moo condamné Barthélémy Dias? Du Macky Sall. Barthélémy Dias nangu ko ngir ndax bëgg ñu sacrifier Ousmane Sonko, parce que dossier moo jiit dossier Ousmane Sonko Cour suprême. Ñu bañ a njëkk àtte dossier Ousmane Sonko, bàyyi fa dossier am, tax na ñu jiital ko mu nangu ko. Loi bi wax ko ni nañ ko war a kun condamné dan laa war a génne ci Assemblée nationale, nga taxaw ni loolu du yoon. Thierno Bocoum baal naa fekk booy opposé wu teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon. Nday mbili gi ci boppam di Barthélémy Dias, nday mbili gi ci boppam moo taxaw Assemblée nationale daal ministre de la justice, man sama cas nan ngeen defee man, parce que man bis naka tey mënatuma woote, mënatuma fal fekk 2029. Nday mbili gi di Barthélémy Dias moo tax Assemblée nationale wax ko, yow nga taxaw bu ko weddi.
Naby Vision.
Mais quand même boo opposé wu quoi, mais teg ko ci dëgg, lu fi jar lii te yow xam nga da ngay fen. Ndey mbili gi Barthélémy Dias ci boppam, Barthélémy Toye Dias moom moo taxaw Assemblée nationale daal ni man à partir tey mënatuma falu fii fekk 2029. Bay wax ministre Aïssata Tall Sall, fexe leen nu nga defee loi amnistie bi bokk ci, ma bokk ci. Ñu ne ko loi amnistie bi dafa concerné mars 2021, février 2021 ba février 2023. Yow nga taxaw ni teguñu ko ci yoon ngir lan? Ba pare nag il est kon nga waxal ministre de la justice, mais nga joxal Ousmane Sonko. Da ngeen yàgg am 3 députés de. Da ngeen gis nga lii boo ko yàgg, yow moom doo nekk député parce que soo xool moo la tooñ. Nday mbili gi Barthélémy Dias moo ne moom ci boppam xam na ne fii 2029 mënatu la fal, mënatuñ koo fool. Yow nga bëgg ko weddi. Léegi xam nga nu ma def, dama lay renvoyer nga dem YouTube nga seetaan vidéo Barthélémy Dias boobu. Kon boo ko seetaanoon ba pare wala naa fekku jàpp la, doo wax lii nga wax. Loo xam-xam Demba gën laa xam boppam. Demba moo taxaw moom Barthélémy Toye Dias xaju balcon moo taxaw Assemblée nationale ni man mënatumaa nekk député parce que condamné bi ma condamné tax.
Naby Vision.
Fii ba 2029 mënu ma fay nekk candidat. Yow nga tax bu ko weddi.